Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te boole ñu nangul ñu te boole ñu jéggal te boole ñu sàmm, boole ñu aar. Di jaajëfal bu baax al ustaaz Moustapha Sarr mi dugal photo bi. Mbind mi nekk ci am na solo lool lool sax, nekk loo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel, waaye rawatina suñ mbokki jigéen ñi, rawatina suñ mbokki jullit yu jigéen yi, nga xam ne ñoom suñ mbokki jullit yu jigéen yi ñoom ñooy suñuy yaay, waaye ci ñoom it ñooy suñuy soxna, ñooy suñu rakk yu jigéen, di suñu mag yu jigéen. Kon ñoom war nañ cee bàyyi xel bu baax. Li ci mbind mi day jàngale xayaau Aïcha ummul muminin, day ñëw di jàngale di wax kersa gi nga xam ne moom la kenn ci ndey jullit ñi amoon, te mooy soxna Aïchatu radiyallahu anha. Soxna Aïcha radiyallahu anha, li tax ma ne kenn la ci ndeyu jullit ñi, kenn la ci yaayu jullit ñi, mooy soxnas yonente bi alayhi salaatu wassalaam la, soxnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te yonente bi ay soxnaam yaay lañ ci jullit ñëpp. Loolu alquran moo ko wax. Daa wax ne jële nañ ci Abi Bakr, jële nañ ci Aïcha mi nga xam ne doom la ci Abu Bakrin. Abu Bakrin nekkoon xalifa bi yonente bi alayhi salaatu salaam, nekk xalifaam bu njëkk. Abu Bakrin moo jur Aïcha mii may wax, daat koy may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk soxnaam, te boobu Aïcha ndaw la woon sax ci ay at. Aïcha daa wax ne daanaa dugg fi ñu denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, te foofu néegam la woon. Nee na daanaa dugg ci sama néeg bi ñu denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ko dencoon fi mu génnee woon àdduna ci néeg Aïcha, ndax ab yonente fu mu génnee àdduna foofu lañ koy denc, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna ñu denc ko fa, mu nekkoon néeg Aïcha. Waaye foofu ñu ko dencoon itam fa lañ dencoon baayu Aïcha muy Abu Bakrin radiyallahu anhu. Nee na biñ fa dencee yonente bi alayhi salaam mu nekk xabroom, ñu denc fa itam sama baay di Abu Bakrin radiyallahu anhu. Soxna Aïcha nee na daanaa fa dugg, su ma fay dugg dama fay duggeek ay yére yoo xam ne yu xaw a oyof la, ay yére yoo xam ne yu xaw a oyof la. Xam naa mooy yi nga xam ne rek dinañ ko may jigéen mu man koo sol bu nekkee këram, waaye buy génn moom am na leneen nu muy solo. Nee na daanaa fa dugg ak yére yu oyof, ndax booba dama daan wax ne ah, fii may dugg de sama borom kër lañ fi denc, sama jëkkër lañ fi denc, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sama baay ak sama papa muy Abu Bakrin, ndax kooka borom këram la, kii baayam la. Nee na ginnaaw ba bi Omar génne àdduna nag ñu denc fa Seydina Omar radiyallahu anhu. Kon ñu nekk fa ñett, muy yonent bi sallam ak Abu Bakrin ak Omar. Omar nag ab jàmbur la ci Abu Bakrin, ci ab jàmbur la ci soxna Aïcha. Nee na bañ fa dencee Omar mu ñetteel leen, nee na mosuma faa dugg lu dul damay sol yére yoo xam ne yu fatt la, yére yoo xam ne daal mooy yi jigéen war a sol suy génn, ndax am na koo xamante ne moo rax yonente bi ak sama baay, moo leen ñetteel muy Omar. Loolu nag dama ko daan def ngir dama am kersa ci Omar. Aïcha, mbokk yi, buñ jàngatee wax ji, Aïcha dafa amoon kersa ci Omar bi mu génnee àdduna ak sax bi muy dund. Kon nag ana suñ jigéen ñi tey ñi nga xam ne duñ kersawu sax ci ñiy dund. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te boole ñu nangul ñu te boole ñu jéggal te boole ñu sàmm, boole ñu aar. Di jaajëfal bu baax al ustaaz Moustapha Sarr mi dugal photo bi. Mbind mi nekk ci am na solo lool lool sax, nekk loo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel, waaye rawatina suñ mbokki jigéen ñi, rawatina suñ mbokki jullit yu jigéen yi, nga xam ne ñoom suñ mbokki jullit yu jigéen yi ñoom ñooy suñuy yaay, waaye ci ñoom it ñooy suñuy soxna, ñooy suñu rakk yu jigéen, di suñu mag yu jigéen. Kon ñoom war nañ cee bàyyi xel bu baax. Li ci mbind mi day jàngale xayaau Aïcha ummul muminin, day